Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, jërëjëf Sëriñ Mame Balla. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu ñu teg ci nuyoo mbokk yu baax yi jiitu woon, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ci jiital ki ci war a jiitu, muy jëwriñu kër gi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi toogee jataayu Sëriñ Abdullahi moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma. Di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo jógee ci kilifa bu mag teewal ko fi ngir jataay bi jataayu Sëriñ Tuubaa, mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér, suñ boroom yeggaleel mboolem ay yéeneem ak i naalam ci loxoom ca na mu gën a rafete, gën a mate noona, te lépp ñu ànd ko moom, moom Cheikh Seydil Muxtaar. Ko ñu ngi nuyu kilifa yi ko fi teewal, muy ab jotaayam ngir lim fi nekkal Sëriñ Tuubaa, waaye itam bis guddi gi ñu tudde ko Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma, mu toogee ab jotaayam wuutu ko fi. Kon ñu ngi nuyu kilifa yooyu, di teg suñu nuyoo ci loxoom ngir mu jot li ko kilifa gu mag. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp ak bokki taalibe yi. Di nuyu waa Daayiratu Salaam, di rafetlu seen taxawaay ci xam gi ñu xam seen warugar ci ndono lu màgg lii ñu leen bàyyil, muy ndonol Sëriñ Tuuba, mu yitteel leen ba at mu jot ñu tànn benn thème boo xam ne waxtaane ko dana tax ñu gën a jàpp ndono loolu. Kan mooy murid? Bu ñu delloo ci mbindum sëriñ bi, danañu fekk mu leeral ko bu baax a baax ci ay maanaa yu bari yu wuute, waaye ay maanaa yu jokkaloo, yu rabbaloo, yoo xam ne mënta teqalikoo. Am na benn ay bayit yu rot ci majmuwa bi nga xam ne ci la leeral yooyu sëñ Maam Balla doon wax léegi nekk, muy majmuwa bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu dajale woon, def ci lu baree bari ci ay dénkaane yu sëriñ bu mag bi ak i tontu yu mu tontu ci ay laaj ak i bataaxel yu mu ca bind. Ci majmuwa boobu yi am na ay bayit yu ci sëriñ bi bind, tënk ko ca wax ne tudde ko qitaatun taqta'u bayna al muridi wal marid, maanaam ay bayit yoo xam ne mooy teqale diggante taalibe bi ak seytaane. Maanaam la ne ca bayit ya, képp ku bëgg a doon taalibe, soo ko jàngee te xam ko te jëfe ko, dana la mën a aar ba pexe yi seytaane yi def ngir lëntal ak réeral ak gàllankoor ku bëgg a dem ci Yàlla, da nga ca mucc. Bu ñu delloo ci mbindum sëriñ bi, mën nañoo tënk maanaa yi nga xam ne moom la indi ci murid, ci kan mooy murid, ci ñetti yëf rek. Bu njëkk bi, murid bii tekki pas-pas, murid bi nga xam ne bu ñu ko waxee ci pas-pasu nit ki lay dellu, mooy li mu wax ci njëlbeenu bay ne: wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu.
Nee na melaw murit mooy ki nga xam ne amul benn nammeel ci dara lu man di doon lu dul ci jëm Yàlla rek. Mooy ki nga xam ne Yàlla rek ko tax a jóg, ki namm Yàlla rek, nga xam ne Yàlla rek la bëgg, moom la gëm, moom la sopp, moom la wóolu, moom la yaakaar. Kon moom rek la dëgmal, bëgg am ngërëmam, bëgg am aw yiwam, bëgg a yegg ci moom. Nga xam ne lépp lu muy def wala mu di ko wax, ngërëmul Yàlla la, Yàlla moomu la cay sàkk. Kon ki nga xam ne amul benn bëgg-bëgg wala nammeel bu jëmul ci Yàlla ak sàkku ngërëmam, pas-pas boobu kon mooy pas-pasu murid, mooy ki bëggul dara lu dul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Ki nga xam ne sàkk ngërëmul Yàlla moo ko tax a jóg, nga xam ne lépp lu muy def rek da cay bëgg, da cay sàkku ngërëmul Yàlla. Mu wax ne képp koo xam ne amoo ci àdduna ji genn bëgg gudul am ngërëmul Yàlla ak yegg ca moom ak am wiiwam, Yàlla itam dana la jàppale, dimbale la, teeteel la boppam ba jotale la ci boppam, nga am ngërëmam, yegg ca moom, la nga yaakaaroon ci moom lépp mu jox la ca lu kawe sa njort. Kon danañ wax murit jubli ci ko am pas-pas. Bu ñu delloo ci Alquranul Karim, dañuy fekk muy leeral di wax ab xew-xew bu amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xare, benn xare ci xare lislaam yi, muy xare Uhud. Muy nettali lu ca xewoon, mooy bi nga xamee ne jullit yi ak yéefar yi songoo nañu, jullit yi daal di gañe ca saasa, daal di not yéefar yi, nangu seen alal, ñu tàmbali di ko séddoo. Alxuraan di nettali ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Kon séddale nit ñi ñaari xaaj, ñoo xam ne Yàlla rek moo leen tax a jóg ak alaaxira, ak ñoo xam ne bëgg nañu aslëf ci àdduna ngir dimbandikoo ko ci am Yàlla jooju ñu sàkku. Kon loolu moo taxoon Cheikh Mouhamadou Fadel di wax ne nit ñëpp ay murid lañ. Nee na koo gis muy dox rek murid la. Murid nag ñoo bokkul. Nee na ki nga xam ne ci boppam lay xëy, ci lay gont, ci lay yendu, ci lay fanaan, loo ko seen mu yëngu rek njariñama, nee na kooku murid la, waaye muritu àdduna la, mooy muridu dunya. Waaye ki nga xam ne nag moom Yàlla la tànn, bëgg ko, yaakaar ko, di sàkku ngërëmam, lépp lu muy def da ko def ngir jëmmam, kooku mooy muridullahi. Kon murid dana ñëw ñu ci jublu pas-pas, mooy nit koo xam ne dara tax koo jóg ngir lu dul sàkku ngërëmul Yàlla. Kon kooku mooy ki jóg kon dëgmal Yàlla, bëgg a yegg ci moom. Murid yi ay xaaj lañu. Am na muridu dunya, ñi ko waxee léegi, am muridul aaxira, am muridullah. Muridu dunya mooy kii gis ne yëf yi dox na, yoon wi am na doole, sëriñ bi barkeem yaana, lu waay di wut mu tële, boo duggee ci yoon wi rek da nga am loola. Mu dugg ci yoon wi ngir bëgg cee lijjanti ay yittey àddunaam. Ñooñu sëriñ bi nee na lu leen la leen tax a jóg daañ ko am ci googa wet. Ni mu ko waxee ne fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Ak la mu waxoon ne bi ma jógee jëm ci Yàlla, àdduna daf maa dëgmal, ma woon ko ginnaaw. Bi ma ko wanee ginnaaw, mu di ma xool, di ma xool, may dem Gëstuma ko ba yàgg moom it mu won ma ginnaaw di seet ba xam ndax danaa dëppam déet. Bi ma wanee gannaaw di dem di dem di dem, defe danaa dëpp wala ma gestu, dëpp ma gestuuma ba mu wóor ko ne man du ma dëpp, mu dëppaat nag topp ci man. Waaye taxul ma gestu ko, maa nga wéy ca na ma daa def rek. Ne mu wëlbati ko nag topp ma. Ci biir topp ko gu mu topp nag, am na ñoo xam ne àdduna jooju lañ doon wër ba séen ko mu topp ma, ñu topp ko. Àddunaa ngi topp ci sama ginnaaw, ñoom ñu topp ci ginnaaw àdduna si. Fekk man soxlawuñu ma, waaye àdduna ji ma topp lañ soxla. Mu ne waaye ñooñu bàmmeel moo ñuy àtte. Bis bu ñu jógee bàmmeel xam ne jotuma ak ñoom dara. Kon loolu lu am la. Loolu mooy li dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf yi nit ñi mën nañoo bokk lu ñu yëngu te taxul ñu bokk lu tax ñu di ca yëngu. Mu joxe misaal ci gàddaay, lu xewoon la ci jamonoom, ñuy gàddaaye Makka di dem Madina ngir rawale pas-pas yi ak diine ji ak jàppale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne bi ngay jóge Makka jëm si Madina, rawale sa pas-pas ak wuy ji Yàlla ak yonent bi ak dëgëral diine moo la tax a jóg, da nga am Yàlla ak yonent bi, daañ la fay la ñuy fay la nga ña nga xam ne loolaa leen tax a jóg. Waaye képp koo xam ne dangaa amoon ndaw soo bëggoon mu nekkoon Makka ba yàgg ndaw sa gàddaaye Makka dem Madina, nga bëgg caa nga toppi ko, nga gàddaay ngir toppi ndaw sa, wala nga am àdduna joo doon rëbb fii ci Makka ba yàgg nga gis ne Madina la gën a yombe, nga dem Madina. Nee na boo demee boo jotee ca loolu la taxoon a jóg, loolaay sa pay. Kon innamal a'malu binniyaat. Kon loolu mooy muridu dunya. Muridul axira moo ci topp, mooy ki nga xam ne moom li ko tax a jóg mooy mucc, ragal na sawara, xemmem na àjjana. Mu jóg nag ànd ak waaye Yàlla ngir di góorgóorlu ci topp Yàlla ak ànd ak ku baax ak di ko sonnal ngir bëgg a mucc ci sawara, bëgg a tàbbi aljanna. Waaye nag moom yegg ca Yàlla ak am ngërëmam, loola moom ak guja, ndax rëy na fi moom ba jàpp na ne jotiwu ca, mbaa sax tëlu ko, mbaa yitteem àggul foofa. Kon kooku itam murid la. Moo taxoon ci jamonoy sëriñ bi bi mu nekkee Tuubaa, ci digg xaal ji, mas naa bind bataaxel wax ne képp ku àdduna tax a jóg, dellul fa nga ne, fa nga jóge woon. Xam ne àdduna rek la tax a jóg, dellul fa nga jóge woon. Ku àllaaxira rek tax a jóg, dellul fa nga jóge woon. Koo xam ne nag Yàlla rek la tax a jóg, des ci. Nga xam ne kon àgg na ci foo xam ne moom muridullaahi la soxla, maanaam ña bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg a am ngërëmam, ñooña la bëgg a desal. Ndax ñi ci des lañu bëgg mën nañ koo am te duñu jonjoog moom. Joxe àdduna, joxe àllaaxira, loolu du dara ci moom, jërul nit di taqoog moom genn taqoo gi te amul googu jot moom. Kon muridullaahi mooy ña féete kaw, nga xam ne ñoom ngërëmul Yàlla la ñu bëgg, bëgg a yegg ca sunu boroom. Loolu mooy muridullah. Kon pas-pas yooyu, léeg-léeg baatu murid day tekki pas-pas bi. Kon dañ jàng ci mbindum sëriñ bi wax baatu murid, fekk pas-pas boobu la ca jublu. Muy benn. Bi ci topp mooy murid mooy ki bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg a am ngërëmam. Dañ koy misaal ci ku jëm ci ab dëkk. Ki jëm ci ab dëkk dana aajowoo ñaari yëf. Dana aajowoo ku ko yóbbu, Dana ajoo ku ko yóbbu ca dëkk ba. Jumtukaay bu muy jaar ba yegg ca dëkk ba dana ko soxla, ni muy soxlaa dox ngir àgg ca béréb ba. Moo taxoon mu ne woon tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradati fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuhaati. Mu ne ku bëgg a dem ci Yàlla day war naa am fukki yëf yu mu waajal. La ci jëkk mooy ku wal mburu tudd ab dëkk. Ku wal mburu tudd ab dëkk mooy li nga ñëw war a njëkk a def mooy xam foo bëgg a jëm. Maanaam foo bëgg a jëm mooy yow ban murit nga, ndax Yàlla la tax a jóg wala ndax àllaaxira wala ndax àdduna. Na la Yàlla nag tax a jóg. Boo demee ba loola sori ci yow, kon na la àllaaxira tax a jóg, waaye àdduna yi kese moom bu mu la tax a jóg. Mu ne bu sa pas-pas wéree ba noppi, la ca topp mooy nga wuti ku la yóbbu, ndax dëkk boo xam ne mosoo faa dem itam te mu sori te yoon yu bari ay risque, da nga war a am guide, maanaam koy àndal mu yóbbu la ca dëkk ba. Kon danañ wax murid jublu ci taalibe. Baatu taalibe bu ñu ko waxee mooy ki ànd ak sëriñ, moo ki aju ki wutub sëriñ, jaayanteeg moom, ànd ak moom, am lu ko war ci digganteem ak sëriñ bi, am lu war sëriñ bi ci digganteem ak moom, ñu séq ab jëflante. Loolu dañ ko wax jublu ci murid. Nga xam ne su boobaa buñ nee sifaatul murid, ña ngi ca jublu ki ànd ak sëriñ bi nu mu war a mel. Xam nga kiy tukki dana aajowoo wuti ku ko yóbbu. Bu fekkee tukki bi sori la, faaw mu dem wuti compagnie kii aérienne boo xam ne ca lay dagge billet, remplir charte ya nga xam ne moo ko war ca diggante ma compagnie bi ngir ñu mën koo dugal yóbbu ko. Ki jëm ci Yàlla it faaw mu wut koo xam ne moo ko yóbbu. Ndegam ki jëm ci barab bu ne ci àdduna ji rek mooy soxla ku ko yóbbu, rawatina ku jëm ci Yàlla ci boppam. Kon baatu murit dana ci jublu ki ànd ak sëriñ bi ngir mu yóbbu ko. Moo tax tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, wala sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatan nazamtuha xawfa ixtiraar ba bay de jeex. Kon baatu murid foofu liñ ci jublu mooy ki aju ci sëriñ bi, war a ànd ak moom ci ay sart ak i teggin. Kooku la sëriñ bi waxal ci bayit yi ne fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi. Mu ne yow mi bëgg Yàlla rekk tax a jóg ba nga jóg jëm ci moom di ko wuti, na nga wuti ku la yóbbu, nga jaayanteeg ab sëriñ boo xam ne charte ya war a daje ci moom daje na ci moom, te mooy melokaan yi sëriñ Maam Balla doon waxtaane léegi. Kon kooku it des na ko tudde murit. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne bëgg na Yàlla, wut na ku ko yóbbu ba noppi nag di dox, mooy ki sóobu, mooy kiy dox jëm ci Yàlla, aji sóobu ji mooy as-saalik. Moom lay wax ne kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilaahi tuxsina. Su fekkee da nga bëgg a dox jëm ci Yàlla, fexeel ba jàng tawxiid ba am pas-pas bu wér, fexe ba tënku ci lislaam di jëfe ndigal yi, waaye fexe itam ba sóobu ngirum tasawuf ba laabal sa xol, defar say jikko. Kooku koy bu ñu waxee murit foofu des ci jublu kooku mooy li sëriñ bi wax ne tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Kon manis naa tënk ne baatu murit ci ñett yooyu la, mooy kii Yàlla rekk tax a jóg, mu wuti ku ko yóbbu, ànd ak moom ca nañ war a ànde, ba noppi nag di dox ci yoon yi nañ war a doxe. Kon ki Yàlla taxut a jóg du murit fa Sëriñ Tuubaa. Kii ne Yàllaa ko tax a jóg te wutiwul ku ko yóbbu, kooka la mu wax dëggoogul ci moom.
Su wutee ku ko yóbbu it te doxut dem itam de, moom ba tey li mu wax des na, ndax bi nga ne da ngay dem dagg billet réservé ba dugg jot dem nga dikk nga yow nga toog bañ a dem duggoo, kon su boobaa yow mooy bëggoo dem, donte am nga ku la yóbbu la war seen diggante yaa ngi koy def waaye nëmmoo dem, kon la des ci yow la waaye du cëkka nga seqal, kon koo koy demul. Waaye kii wut ki ko yóbbu ba noppi nag ànd ak moom nag dox ci kaw yoon wi nangoo dox, kooku kon mooy murit. Kon ki matal ñett yépp ci tënk daal mën nañu wax ne mooy murit. Am na yeneen i baat yu sëriñ bi firi ci murit, waaye yooyu yépp day delluwaat ci ñetti maanaa yi nga xam ne moom lañu tudd. Lu mel ni xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Mu ne dëgg-dëgg taalibe mooy ki nga xam ne bi mu jógee jëm ci Yàlla dafa bàyyi lépp luy aada, lépp luy aada ju baaxoo woon ba mu jógagul jëm ci Yàlla, ba mu jógagul jëm ci Yàlla, lépp lu doon aadaam da koy bàyyi. Bàyyi googa nag da cay sax ba mu yegg ci Yàlla. Saa su delloo ci baaxub maamam, mbaalam xamoon démb, mbaa nam meloon, mbaalam daan def, su boobaa mi ngi mel ni ku tubbi ku xàcc. Loolu kon day dellu ci dëggu gi guy am ci rek ci ki nga xam ne moo jëm ci Yàlla. Bokk na ci li wax ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay. Murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne moomul dara, dara moomu ko. Ku moomul dara, dara moomu ko. Moomul dara ndax bàyyi na lépp ngir jëm Yàlla. Dara moomu ko ndax lenn rekk ko moom, kenn ko moom, moom mooy jëmmi Yàlla. Kon loolu it day delluwaat ci maanaa yi ñu waxoon léegi rek. Kon sëñ Cheikh naa bu ñu bëggee tënk daal baatu murit ci mbindum sëriñ bi, man sa ko delloo kon ci maanaa yooyu nga xam ne junj nañ ko te lépp di waxi sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Afia, mel na ni liñ doon séntu ci tomb bi te mooy xam lan mooy ak kan mooy ab murit, yaakaar naa ñëpp commencé nañ ko dégg. Su fekkee am na ñu ko déggul rek mooy ñi dégluwul, waaye képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel jataay bi dégg na bu baax njàngale mi Sëriñ Afia indi, muy jottale bi nga xam ne dañu koo jottali njàngaleem Sayxul Xadiim, muy lu leer loo xam ne wax na ni murit su fekkee Yàlla taxu koo jug kooku du muritub Sayxul Xadiim. Kon muritub Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne Yàlla rek ko tax a jug. Mbokk yi, ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo amee kàddu yi ñu dimbale ñu bàyyi xel jataay bi, ndax day mel ni tomb bi ñuy waxtaane buñ ko ànd ku diglu day delluwaat ci li Sayxul Xadiim waxoon ni seytaane dafa bari ay pexe, te dafa bokk ci ay pexeem fexe ba wanloo ginnaaw njaboot gi xam-xam, ndax xam-xam bi gën ci ñun mooy ñu xam nan lañu war a jàppe sëriñ bi. Suñ amee tomb bu mel noonu, am kilifa yu mel ne sëriñ Afiya mii ak sëriñ Maam Balla Mbàkke, te li ñuy waxtaane di delluwaat ci njàngaleem Sayxul Xadiim, jàpp naa ni ñàkk koo bàyyi xel doy na sëkk ak ñàkk tawféex. Kon nañ bàyyi xel ne duñu waxtaane lu ëpp njariñ xam naka la ab sëriñ war a mel ak naka la ab taalibe war a mel ak ban relation moo dox seen diggante ñoom ñaar.
Ni Sëñ Afia jàngale ab murit nag leer na. Du nit ki mooy def boppam ab murit, waaye ginnaaw bu jaayante ak sëriñ bi dafa am ay charte yu mu war a matale doog a nekk ab murit. Boo demee rek ci téereb Sayxul Xadiim radiyallahu anhu bi ñuy wax Tazawudu Shubaan, danga cay fekk muy wax ne képp ku ne ab murit laa, nga wax ko ci sa lisaanul xaal, na nga yëg ne la njëkk a war ci yow, la njëkk a war ci yow, Sëriñ Tuubaa mooy wax, la njëkk a war ci yow mooy am yóbbal ba doy sëkk ci tawhiid, fexe ba xam Yàlla. Su jàllee nga fexe ba xam liy defar farata yi nga xam ne sunu borom da koo gàll ci saw loos. Su loolu jàllee nag mu doog cee teg, su fekkee da nga bëgg àgg ci Yàlla, nga sóobu seet sëriñ bu mat sëriñ nga jaayante ak moom. Te ci biir njàngale moomu day mel ne xaw nañoo joxoñ sëriñ boobu, ndax yaquuduhu bil ilmi wal ibada la wax, kama yurabbihi bi tarkil aada. Sëriñ boo xam ne daf koy yar ci jàngal ko mu jëfe it la muy jàng. Kon nañ seetaat nattukaay yi nga xam ne ñu ngi koy nattee ak taalibe, dellu ci njàngalem Sayxul Xadiim. Kon sëriñ bi moo xam kan mooy ab murit. Sëriñ Afiya fàttali nañu loolu. Kenn ku nekk ci ñun na ci seetaat boppam, ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. Mel na ni waxtu bi mi ngi ñuy jot, waaye des na ñaari laaj yoo xam ne day dugg ci li sëriñ Maam Balla doon wax léegi, te mooy kan mooy ab sëriñ. Ginnaaw bi mu ko leeralee, ñu bëgg a xam war-waru sëriñ nag ci ab taalibe. Leeral nañu kan mooy ab sëriñ ba ñu xam ko, te lim doon leeral mu jukki ko ci njàngaleem Sayxul Xadiim. Dañoo bëgg mu jukki laat ñu ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa moomu, sëriñ boobu lan mooy war-waram, lan mooy warteefam ci digganteem ak taalibe bi nga xam ne dafa dikk jaayante ak moom, di ko diglu, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, lan mooy war-waram ci moom.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf sëriñ Cheikh na, jërëjëf sëriñ Afia. Ñu dellu di jéggaluwaat kilifa yi rek kàddu yi njëkk ci seen kanam. Day mel ne bu ñu xamee sëriñ, ni ma ko waxee léegi njëlbeen ak taalibe, liy des ñu xam seen alaaxal leen boole. Te waxoon naa ko léegi ni diggante sëriñ ak taalibe dafay mel ni ni ko mel na mag di jàngalee picc ak donq. Picc bu yàkkamtee ba bàyyi fa donq ya mën naa am lu sori, waaye donq itam bu lijjantee ba tàggoo picc boo tuut moom itam duut man dem. Kon nañ ko déggee noonu, ñu xam ni li Sëriñ Tuubaa daa santaane rek, koo mënta dem bàyyi ko da nga koy soññ te di ko nekk. Defe naa sunu waajuru tedd wa Cheikh Saliou mos na koy wax, ànd bii ma ànd ak yéen dama koy ànd ak yéen rek, bu ngeen ma jiitoo ngeen topp ci man, ma leen di séentu, ma leen séentu taxaw nekk leen, su ma leen gisul dëpp dabu leen. Kon loolu nañu xam ne ànd bu ala kulli haal noonu rek lay demee. Ñu mënta tàggoo nag nañuy góorgóorlu di ñaan seenu ànd neex, tàggoo bu mënta am. Su ko defee nag ginnaaw tàggoo mënta am te ànd bi bu neexut mu mitti, dañoo war a góorgóorlu ci mu neex. Li tax mu neex nag ku ne xam la la ca war. Mu mel ni waajibaatu Cheikh Nahwal Murid nag bari na lool, xam naa dañ ci tënk lu mat ay quelques minutes rek ndax waxtu bi dem na. Am na ñu koy tudde aadaabul muridi, aadaabu Cheikh Nahwal Murid, waaye boo ñëwee fii moom maanaam mën nañ ne teggiini taalibe ci murid, waaye teggiini sëriñ moom ci taalibe day mel ni fii duñ ko jàngalee, maanaam sëriñ moom du jàngale lool. Moo tax ñu jël wartee fi sëriñ ci taalibe, wax ne teggiini taalibe ci murid, wartee fi sëriñ taalibe. Bu dee ñeneen ñi nag ñoom dañ naa teggiini murid ci taalibe ni teggiini sëriñ ci taalibe, waaye sëriñ moom day jël sëriñ ba teg ca kaw, du jàngalee noonu murid bi. Nee na ba ca jiitu mooy sëriñ bi bu mu gaaral murid bi boppam, kaay jébbalu ci man, kaay ma jiitu la. Maanaam nee na loolu bu mu ko def, bu mu gaaral boppam murid bi, bu sëriñ bi gaaral boppam murid bi.
Bu mu jëfandikoo sax ci baatinam, maanaam ci anam goo xam ni, maanaam li ñuy wax campagne, xam nga ni ñu ko tuddee ci murid gi, maanaam bu mu jëfandikoo ay moyens yoo xam ni day xëcc murid bi ngir mu bëgg mu ñëw aju ci moom. Nee na saa yu gisee murid yi jóg ñëw ci moom di aju si ci moom ngir rafet njort, na njëkk a ragal ne loolu am nattu la bu ko Yàlla nattoo, na njëkk a ragal loolu. Su ko defee dana xam ne muy doxee ak ñoom. Nee na su demee nag ba yëg ni moom mat na sëkk nag li mu doon, bu boobaa nag sañ naa waxe li mu doon, waaye ci cadre laa biire, comme ni ko sëriñ bi defe woon. Wa min ajaib ibni Abdillahi ca bay salla alayhi bi salaamillahi ba àgg ca di wax ni amarahu salla alayhi laahu fi l ali wa sahbi wa walaahu ba an yuallima al murida wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman. Nga xam ne sëriñ bi daa dem ba xam ne fi ne moom malaise la, mafza la, mu xamal nit ña leen man mii nag wéeruwaay la. Bu boobaa nag day wuuteeg minha ak daawal wilaaya iftira, day wuuteeg loolu. Kon sëriñ bi bu mu woo taalibe bi ci boppam, bu mu ko propagande, bu mu campagne, waaye nag teewul bu demee ba yëg ni moom mii egg na ci foo xam ne mën naa wommate te tey nit ñi soxla nañ ku leen wommat, mu xamal leen ni la ni kaay leen nu ànd dox ci na mu gën a teggi noonu. Bokk na ca nee na ab sëriñ buy wax ak ku murit nay toog ba ne ci waxtu woo xam ni nekk na ci gën jaa selli xaalam, ndax nee na wax dafa am solo lool. Mi ngi mel ni gàncax, nee na wax bu tàbbi ci xol mi ngi mel ni gàncax goo tàbbal ci bàq. Nee na jiwu nëb soo ko jiyee ci bàq bu tooy day alko rek, du sax dara. Nee noonu tam kàddu goo xam ni kàddu gu sellul la, boo ko dugalee ci xolu murit da ko yàq. Nee na kàddu gu sellut mooy loo xam ne bànneex da ca amu yoon. Nee na bokk na ci warteef yooyu, sëriñ bi nay bàyyi xel xaalu murit bi fu mu toll, di jéem a xool leeru ngëmam ak xam-xamam fu mu toll, mu koy natt foofu, seet la nga xam ni moom mooy salaax yam ak isti'daadam. Te defe naa sëriñ bi doon ko wax léegi mooy ay tolluwaayam, ndax am na koo xam ni moom jaamu Yàlla dong la man, jàpp ak julli foofu la mën a yam, mënta sulu. Am na koo xam ni moom am na dëgërug nag mën a yanu yenn yan yi. Nee loolu tam sëriñ bi da ko war di bàyyi xel, ndax nee na muqarraboon yi ak saalixoon yi ñu ci ne am nañ ay fu ñuy tàmbalee ak fu ñuy yem. Kon nay wax ak murid bi ci xaal bi mu toll, comme ni kenn saa wax ni na ngeen di wax ak nit ñi ci kem fi seeni xel toll. Am na ca ñoo xam ne mën nañoo liggéey, am na ca ñoo xam ni mën nañoo woor, am na ca ñoo yi ak jut naafila, am na ca ñoo xam ni mën nañoo bàyyi liggéey. Yonent bi sallallahu am na ñoo xam ne dañ bàyyi woon ñuy commerce, am ñuy bay, am ñoo xam ne dañ bàyyi woon ñu toog di naafila ak a wer muy ahlu sufa. Loolu nag sëriñ bi mooy natt ndax ku ci ne loo ci tollool mu sant la ko. Te loolu defe naa ni ëtt bii ñu nekk tey di ëttu sunu wayjur Cheikh Abdoulahi, Yàlla Yàlla yokk leeram te dëgëral njaboot gi. Defe naa ni wet googu moom jëfewul na ci ndigalu sëriñ bi bu wér a wér boo xam ne ci xisa yi ñu nett moom yëpp da ciy dikk. Ndax wax nañu ku mës a tarbiyee fii ba noppi, am na ci ñoo xam ni da leen di yebal ni leen dem leen bay, am ñoo xam daf leen yebal leen dem leen commerce, am ñoo xam ni daf leen di xiir ci ñu topp jàng bi di ci géeju. Dégg naa loolu la doon yare. Ah, ci biir njàngale moomu dem na ba yu bëree bëri judd ci yoo xam ne mën naa ni maa ngi waxtaan ak menn mag rek ci waa kër gi. Ni mu ni noonu la doon yare, dafay mel ni lii ñuy wax phénomène muudu muudu, sëriñ bi ci ñi ko influencé la bokk. Ndax ci ñi njëkk a tarbiya ay nit, yabal leen Ndakaaru ni leen su ngeen demee ngeen liggéey, te bu ngeen demee na ngeen yaxent, bu leen dàq place, na ngeen yaxent. Dàq place grève a ngi ci, ñu licencié la ngi ci, yu baree baree ngi ci biir. Waaye nag yaxent moom wut sas capital di ko wër di jaay foo sonne noppalu, kooku maam loolu rek moo ci mën a jóge. Waaye mu teg ca leen bu leen di jënd lu tooy. Boo jëndee marchandise mu tooy, sarsub xaal wala sarsub mango nga xam ne daa ñore ci àll ba ñëw, léegi sëriñ bi la dama laa soxla, ndax danga ko fay bàyyi mu yàqu. 400 000, 500 000, 1 million nga def ko ci camion xaal, wàcce ko ci pàkk bi, sëñ bi neen dama laa soxla. Bu dul ko pastéefam dëgg dëgg dëgg, faaw mu am na mu ruusaanoo, da ko jël mu coupé portable pour mën a écouler marchandise rek doog a wujji. Waaye nag bu dee ay weñ ngay jaay wala ay bant, kooku moom saa yu ndigal jotee mën ko fa tëj dem wujji te du yàqu.
Maanaam loolu nee nañ bokk na ci ni mu doon yare, maanaam kenn ku ne mu seet la nga tollool, waaye jamono ja nga tollool tam mu sant lu mel noonu. Bokk na ci li sëriñ bi war di bàyyi xel mooy nay wéet léeg-léeg, nay wéet léeg-léeg, am fu mu làqu ab diir doog a génnaat. Suy génn mën a am lu mu andi joxe. Am na ñoo xam ni dañuy jàpp ni sëriñ bi moom mën naa egg ci mat ba mën nay jonjoog taalibe yi saa su nekk ci di waxtaan ak ñoom, di kaf saa su nekk, du ko wàññi dara. Waaye nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëgër ñëpp xaal, te teewul amoon na ay xalawaat, daana weddi naafila, daana weddi tëju xalwatu, ay yoo xam dafa def am yu muy defoon, waaye su génnee yeesaat peq am lu mu jox nit ñi. Kon nee na bokk na ci ab sëriñ li ma def ne nay wéet léeg-léeg di tàggoog taalibe yi. Nee na bokk na ci nay wàcce boppam bay tolloog taalibe yi. Warteefu taalibe mooy mu yëkkati sëriñ bi di ko tungoom mu jëm kaw, waaye sëriñ ba itam la mu warlu foofa moom duñ ko tuddee teggi, la ko fa moom mooy luñ ko yëkkati rek mu wàcce boppam lu toll. Wa min ta'addubika an la tanzura haqqal nafsika ala shakhsin tara. Nee na maanaam bul gis kenn ba defee ne yow nga ci moom dara. Wa an tara annaka lasta mustahiq shay'an min al ta'zim mimman qad yamiq. Bali atabir min nafsika al adaba wala talibi asxaab. Lu jafe la, lu jafe la. Maanaam nit ñi cër biñ la war a jox ñoo koy seetal seen bopp ba jox la ko, waaye saa yoo ko réclamé rek yeeyootoo ko. Xaq yi Yàlla jël teg ko ci loosu nit mu war ko ci meneen mbokkam, même ba di xaq waa ji li muy feddli ko feddli ko, saa yoo demee ba di ko laaj rek nee na yeeyootoo ko. Nee na bokk na ca ñeewante leen ci di jaxasoog ñoom, di leen seeti, di dem ci seeni xew, di bokk ak ñoom seeni bànneex, di bokk ak ñoom seeni naqar, di dem seeni kër, di jaxasoog ñoom, di lijjanti seeni liggéey, nii ko murid di def. Soo xoolee daanaka yi muy jàngale yépp mooy nii murid ji doxe rek, nii murid ji doxe, mooy nii murid ji doxe rek, maanaam jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak taalibe yëpp nee na ci teggin la. Nee na bokk na ca su gisee ak lompoñ ci ñi ko topp te xëy na la war dëgg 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 mënuñ ko, nee na bu mu leen rëgët, na leen ànd ak ñoom ci seen teg bakkan ci niñ ko mane. Ndax mbir mi du loo xam ni da nga koy xëy xëy rek yanu. Yonent bi saa sallam waxoon na ni ad diinu matiinun fa awxilu ilayhi alayhi bi rifq aw kama qaala sallam. Ne woon diine ji kat daa diis, bu noonu buum ak bar la, bu ngeen ciy tënku na ngeen yolamal tënk bi, day am noo ciy tënkee nit ki rek bootu day diis ci moom. Nee na bokk na ca yooyee waajibaati cheikh naxwal muridi, alalam nee na dee ci tey, alalam da nga ko koy bàyyee bu ca yem, waaye soo ko mënee dimbali nga di ko dimbali. Te loolu defe naa penc mii mënees na ko fee waxtaane, ndax wax nañ ni Sëriñ Abdoulahi mi nekk fii dadaa def bu nawet jotee day wut aw jiw woo taalibe yi jox leen ko, kenn ku ne mën la demal liggéey su waxtu sàngam jotee nga indil ma lu toll ni li ma la joxoon. Nee na ba mu ko njëkkee def, ñenn ña jaare fa dem, ñenn ña delloo siwaat, lañ delloo siwaat mu teg ko fa. Ba ca déwén see ñu woote ni sëriñ bi neen na ñëw jël jiw bi, ñëpp daal di àndoon ñëw, ñu delloo si woon ak ñu delloo si woon ñëpp ñëw. Ba mu ñëwee mu wax tur yi ña delloo si woon, kenn ko ne ñu yëkkati ndax lii kat yaa ko fa tegoon, diw yaa ko fa tegoon, ña delloo si wutoon. Maa xool boobu principe, maanaam mooy fayu seko yi ñuy wax rek, mooy fayu seko yi la woon jàngale. Parce que booba gis naa ni loolu buñ ko jëlut ci ñoom itam dañ ko jëli ci ñeneen, buñ ko jëlut ci ñoom. Te loolu fi ne méthode boo xam ne mën na wéy ba léegi. Ren jii nga xam ni sëriñ bi digle na nit ñi ñu dem ci àll bi, te am na ci ñoo xam ne Yàlla xam ne ñu ngi dëkk bi, ñii ay sareeti mbaam lañ yor, ñii ay peel la ñuy xëy di gàddu, amuñu jiwu. Ñii seeni wasiila bu ñu leen mënee dimbali ci aw jiwu itam da ci am solo, da ciy baax ci lu ñu liggéeyee. Waaye ñoom it nag ñu bàyyi xel ni nag loolee dañ ko war a delloo si ngir ba liggéey ñu mën koo jël. Waaye am na ci sëriñ si ñoo xam ne koo ci waxtaanal lii seen problème mooy da ngay paasal nit mu dem Europe du la fay, doo ko gis. Nga lijjanti ba yor sa oto di tukki, nit la jox ko ma taxi ci bis bu ne mën naa ci am nangam, nga jox ko ko mu yor oto ba di liggéey di fay borom ak a lekk ba paanal ko. Bari na ay yëf yoo xam ne fii ne sëriñ su baree bari fii ci dëkk bi ñimeetuñoo investir ci ñi ñuy tudde ay taalibe. Dégg naa am na genn kilifa goo xam ne moom boo ñëwee daf lay wax ni ah, maay sab sëriñ kat, waaye lii ab liggéey la, Wata bii daa ko jënd nangam million laa ko jënde, nangam moo ci topp ci bor, daa ko war a fay te daa ci war a am dara. Léegi nag kon da nga may jox bis bu ne nangam, soo ko mënta joxe kat boo ñëwee yaa dàq sa bopp. Waaw, mu leer benn yoon rek, ndax ginnaaw mënunoo tàggoo, ñi mënta tàggoo moom nañ leeral ànd bi rek te dox. Alaaxa bu dox diggante murid ak taalibe mooy cofeel ak cofeel ak mbëggeel rek moo ko dox. Mbëggeel googu ku ci ne war nga koy sàmm, surtout yow muy bëgg war ngaa sàmm ba ki la bëgg di la gën a bëgg. Waaye nit su la bëggee yaakaar la doy loola, am na nooy waxeek moom wala nooy jëfeek moom rek, mbëggeel googe mën naa xeetu ba set wicc. Su ko defee nag boobee man dootu mën a dugal ci moom dara. Yéen bi sax daana ko def, su nit ñi Musaa def dara day ñëw taxaw, maa baalu aqwaamin xaalu wa kasaa wa kasaa wa faalu wa kasaa, man dana am na ñu doon def nangam, am na ñu doon def nangam, am na ñu doon def. Am na bis am ñu dem ci ay waa këram laaj leen ni leen moom nan lay jullee, ñu wax leen ko, wax leen ay wooram, wax leen ay naafila yi moom. Ñooñu leen ñii ni man de dootuma tëdd ci lal, damay fanaane naafila, ñii ni man de dootuma doog, damay woor, kii ni man dootuma, damay fas samay soxla. Yéen salaam bu ñëwee ci ëllëg daf ni waaw am na ñu doon wax nangam ak nangam ak nangam, tudd kenn, waaye mi ngi leen xam ne leen ni leen man de maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen ko gën a xam, waaye damay woor di dog, damay tëdd nelaw, damay denc soxla. Kon bokk na ci jàngaleen woowu sëriñ bi di am yërmande ci taalibe bi, ci su jàddee wala mu jalgati wala mu gis ci moom pëstéef bu néew, mu bañ koo maanaam diisal sanction bi ci kawam, wala na mu koy jubbantee mu xaw a diis ci moom ba du ko àttan, ndax loolu mën naa jur rupture ci diggante bi. Te boobee yow ginnaaw da ngay defar rek moom, te defar mën naa jógee fu ne, su ko defee lay gën nu la ngay defar nu mu gën a baaxee, nu mu gën a yéwén, nu mu gën a bare rek mooy incha allah. Yu bare bare ay mbir yoo xam ni yu dox diggante sëriñ ak taalibe la, kenn ku ne war ko cee ji ci seen moroom. Maanaam loo gis ci taalibe bi lu dul noona rek, seetal taawil bu rafet nga jox ko ko. Waaye murit bi itam lu mu gis ci sëriñ bi lu dul noona na seet taawil bi. Am na benn waay boo xam ni maanaam nitu Yàlla boo xam ne danaa def su boroom wërsëg ku ami moyen ñëwee mu ubbi toog ak moom waxtaan ci mbaar mi, taalal ko ventilateur wala climatiseur bi, ñu waxtaan andil ko. Su dee benn waay rek nag ci taalibe yu amul dara, bu ñëwee day ubbi bunt bi nuyoo ak moom rek daal di tëjaat. Am kenn koo xam diis na ci moom ba ak taalibe bi nar a yàqu, waaye neen da ci xalaat di xalaat ba mu yàgg mu ne daal kii li tax muy def lii, nun taalibe yu néew doole yi ñii raabitatu xal bi moo nu boole, comme cofeelu xol moo nu boole nag dañu dul ay gan ci moom. Ñii nga xam ne nag àddunaa ko booleeg ñoom, su leen defee nii muy def boo diggante ba dana yàqu. Nga xam ne noonu la ko tawil rek continuer di fa ñëw di fa ñëw. Kon fekk sëriñ bi mu tëju, maanaam sëriñ bi mënta bañ a tëju, faw day tëju ala kulli haal. Waaye soo fekkee mu tëju itam amal muñ gu toll ni toog nit même wa in jafaaka fahtamil jafwatahu wa in hafa faltasurat hafwatahu. Maanaam diggante bu xat la, bu sew la boo xam daal yu baree bari da ciy xew di sew, surtout ndaw ñi léegi nag, ndaw ñi nga xam ne amuñ chance jonjoog mag ñi ba xam dëgg-dëgg lu ak taalibe. Su ko defee kon nañuy jéem a góorgóorlu xam daal aju mënta ñàkk. Soo xasee aju itam lépp luy dëgëral aju googu na nga koy def, na ngay gën di lonk, di gën a takk, di gën a di aju. Nee daal na nga gis ni yow sab sëriñ moom rek moo di sëriñ, waaye sa taalibe yooyu itam na gis ni moom maanaam sa sëriñ na gis ni yow rek yaa di taalibe, comme nii mu amee ci murid gi ñu di ko dundee. Loolu Yàlla jëm kanam ci li sëñ bi jàngale la te jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee kon ñuy jégalu ci kàddu yi, li jub ci borom bi la ñu ngi ko sant di gërëm, lu ci njuumte ñu ngi ko jéggalu. Xëy na jataay bi ni mu dee moo tax sax xam nga tem boo xasee waajal da nga ciy indi lu xaw a yaatu loo xam ne boo ko bëggee tënk xëy na waxee ñu jub ni mu war a jube. Su ko defee loolu lépp ñu ngi koy jéggalu, di jéggalu itam kàddu yi ñëkkati kanam kilifa yi, di leen siyaar baax, di leen ndokkeel baax, di ñaan ñu teewu ko ay déwén déwén déwén, te li nga xam ne moo nu tax a jóg muy jublu ji rek sëriñ bi defal nu ko. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, Yàlla na Yàlla koy boole jéggal. Mbokk yi, dégg nañ bu baax ba tey tomb boobu muy war-war bi war sëriñ ci ab taalibe. Leeral na xeeti ndimbal yi nga xam ne war nañ ko mën a dimbalante. Waaye su fekkente ne am na lu war sëriñ ci ab taalibeem, leeralaale na ni am na teggiin yu ab taalibe war a am ci digganteem ak sëriñam, muy teggiin yoo xam ne lu ñu tumuranke la ci jamono ji ñu toll. Teggiin yi war ab taalibe ci sëriñam néewaana lool ci jamono jii ñu toll ñu di ko jëfandikoo.
Te dafa mel ne sëriñ bi daf ko fonkoon lool. Cheikhul Xadim àgg na ci sax wax nañ ne daana wax ne kër gi am na lu fi nekk lool, ku ko fi jëlee yóbbu nga lépp, waaye ku ko fi jëlee jëlee woo fi dara. Ne loolu mooy ay teggin. Kon teggin yooyu nga xam ne daana wax ne ku ko fi jëlee yóbbu nga lépp, te mu yaatu lool, teggin sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg say nawle, sa digganteeg say waajur, sa digganteeg sa sëriñ, mooy li nga xam ne moom lañ jubloo jàngale tey. Mu mel ne kon sunu laaj bu mujj nga xam ne mooy ànd ak tàggatoo sëriñ Afiya ngir jataay bi mel na ni àgg nañ fi ñu war a doon tënke sunu kàddu, mooy lan mooy teggin yi nga xam ne moo war, wala bu la neexee lan mooy war téefu murit ci digganteem ak sëriñam, lan mooy taxawaayam. Loolu mooy laaj bu mujj bi nga xam ne moom la ñuy laaj sëriñ Afiya, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nag mu defal ñu tawfiq ni ma ko waxe woon ba lépp lu fi rot ñu mën koo jariñoo, mu defal ñu ak dégg ak topp te jubbanti ñu suñu dégg.
Waa jërëjëf, xam naa dañ koy tënk ci kàddu yu gàtt lool, ndax jël nañ ci waxtu yi sax loo xam ne ëpp na li ñu jagleeloon. Waaye dañuy wax rek ne bu ñuy waxtaanee melow sëriñ ak taalibe, nañ jàpp ne sëriñ bi mooy sëriñ bi, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mooy sëriñ bi, moom ñëpp yaakaar. Moom ci boppam fàggul nanu ba ba àddinay tukki ay kilifa yoo xam ne ñooy nekk ci sunu kanam. Kilifa yooyu ma nga tàmbalee ci njabootu boppam gi nga xam ne moo leen meññi, ñu bàyyi ko ci moom, mu defar leen boppam itam ba ñu mel nañu na mu taamoo tam dëppoog na ko Yàlla bëggee. Nga xam ne koo ci jàpp mel nga ni jàpp nga jëmmi sëriñ bi. Borom pàkk bi di Cheikh Abdullahi, Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moom lañ tuddee guddi gi, ak ñañu bokkal sëriñ bi, ak ñi nga xam ne ñëpp sëriñ bi defar na leen ba def leen ay jawriñ. Ñooñi ba ba àddina tukki lépp lu soqi ko ci ñoom, ñoom la ñuy xoole jëmmi sëriñ bu mag bi, ñooy jëmmam. Kon ñoom lanu war a def ñuy suñuy sëriñ Tuuba. Teggin yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne moom lañ war a àndee ko taalibe, kon moom la ñuy àndee ak ñoom. Wa kun li kulli man bihi taallaqa ahlan abidan wa siwaahum mutlaqa muxtariman laallahu laka yajud bi nazratin biha tanaalu ma turid. Sëriñ bi nga yaakaar àdduna ak alaxira bëgg xet li ko ci moom, nee na soo bëggee gaaw a am la nga bëgg ci moom, danga koy wormaal worma ju ëmbaale mboolem lu bokk ci moom. Lépp lu ñuy tudd sëriñ bi rek, muy njaboot, di taalibe, di doom, di sët, di ku man di doon, danga ko jox worma ju toll ni ji ngay jox sëriñ bi. Boo ko defee, bu sëriñ bi xolam seddee ci yow rek, mën na laa xool bëtub yërmande boo xam ne la nga bëgg lépp ca nga koy amee. Kon ngir tënk, Sëriñ Tuuba li war ab taalibe ci diggante ak sëriñam ñeenti yëf la. Sifaatu sadiqil murid bi ixtisaar arbaatan nazamtu xaw ixtiraar as sidq fi mahabati cheikh. Li war taalibe ci diggante ak sëriñ, li jëkk mooy dëggu, maanaam dëggu bëgg gi nga bëgg sëriñ bi ak gëm gi nga ko gëm na nekk loo xam ne dëggu la ci sa xol. Mbëggeel nag bu dëggoo ci xol, faw ay cër dana ko jëfe. Ki nga bëgg, la ngay njëkk a def mooy doo bëgg lu ko naqari. Ki nga bëgg, saa su nekk da ngay bëgg xolam sedd ci yow. Kon lu mu bëgg rek ngay bëgg, lu mu bañ ngay bañ. Kon boo nee bëgg nga sëriñ bi di def lu mu tere wala ngay def lu ko naqari, su boobaa kon bëgg nga day daal des. Moo tax ñu wax ne ndax da ngay wax, da ngay wane ne yow ku bëgg Yàlla nga, tansil ilah wa anta tuzhiru xubbahu Haza la amri fil qiyaasi badiyo. Kon bëgg sëriñ bi, bëgg gu dëggu moo jiitu ci li war taalibe, ndax bëgg googu moo lay jariñ ci sa diggante ak moom. La ca topp mooy ngay topp ndigal di bàyyi tere, topp ndigal ak bàyyi tere. Sëriñ bi nag li mu digal taalibe mooy ab taalibe li mu war a njëkk a def. Taalibe boo laajoon tey lu taalibe war a njëkk a def, danaan la day jébbalu. Waaye déedéet, sëriñ bi li mu wax ne moom taalibe njëkk a def mooy li mu war a njëkk a def mooy jàng. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min tawxidi wa baadu taxsilu ma yusaxihu bihi furudul ayni faltantabihi. Kon ndigal li sëriñ bi njëkk a digal ab taalib mooy na jàng. Nee na képp koo xam ne bu ñu ko jàngalee alxuraan mu wattu ko, ñàkk koo toppatoo boo tuul alxuraan lu ko jar nekkul ci kaw suuf. Kon waajur yi nañ jàngal seen doom yi alxuraan karim, jàngal leen seen diine. Loolu mooy warugar wi jëkk ci ku bëgg a doon murit. Loolu nga war a njëkk a def mooy jàng, mooy ndigal lu jëkk. Li ca toppaat mooy jébbulu, mooy wut kilifa. Kon taalibe bu jàngee ba xam ay farataam, xam tawxiid, xam boroomam, la ca topp mooy na am kilifa. Yoon wi kilifa mënu ca ñàkk, faw nit ki jaayante sàkk jëwriñ ju dox ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, muy dégloo ci moom ndigal yi, di bàyyee ci, di jot ci moom tere yi, waaye la ko war ci ay warigar yu ñu war a def ci yoon wi mu di ko jaarale ci moom. Kon kilifteef googu mu wut ko, wut kilifa bu muy déglu di ko topp mënta ñàkk ci moom. Moo tax mu ne fasluk ala yaday murabbin naasihi yaquudu lil ilaahi bin nawaasihi. Bu amee kilifa it lam ca war a tegaat mooy jaamu Yàlla, maanaam tënku ci ndigal Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Sëriñ bi nee na mboolem am na dénkaane boo xam ne ci majmuwa bii ñu wax nii junjoo ko sànq, xët wa ca njëkk sëriñ bi daf cee wax ne yéen mbooleem ñi ma yaakaar maa ngi leen di dénk dénkaane boo xam ne na ngeen ko déglu, képp ku ko déglu te jëfe ko da nga jariñu tey ëllëg, waaye ku ko sàggane bul yedd ku dul sa bopp. Dénkaane bu mooy ne na ngeen jàpp ci ashariatul mutahara maa ma tayassara min alxaqiqatil munawwara. Yéen ñëpp na ngeen jàpp ci sharia boole ca lu ngeen man ci xaqiqa. Firi sharia mooy lan? Nee na mooy al imaanu bi tawxid wal islaamu bil furuu al fiqhiyati. Mooy nga jàng tawxid ba xam melo li ñu war a fas lépp, nga jàng ba xam ko, jàngit say farata, atey laab, atey julli, atey woor, atey dem Màkka, lépp lu war ab jullit ci lislaam nga jàng ko ba xam ko te di ko jëfe. Neen loolu mooy sharia. Li nga ci mën a boole ci xaqiqa mooy lépp looy def ci luñ la digal nga di ko def te Yàlla tax, lépp luñ la tere nga di ko bàyyi te Yàlla tax. Boo ko defee rek jàpp nga ci xaqiqa. Loolu mooy ndigalul ñetteel li ginnaaw bu nit ki amee kilifa ba noppi. La ca toppaat nag mooy li war murit bi ci digganteem ak sëriñ bi, ci li nga xam ne mooy dëggal ak muritam. Sëriñ bi dafa wax ne ñi ko yaakaar, ñi wax ne dañ ko yaakaar ñeent lañu. Ñi wax ne dañ ko yaakaar daf ne al mutaaliquna bi ala arbaati aqsam. Ñi wax ne yaakaar nañ ko di jaamu Yàlla bu baax a baax, di ko liggéeyal na mu ware, dañuy dem àjjana te kenn du seet seen dara. Yàlla noonu Yàlla boole ca ñooña. Ñi ne dañ ko yaakaar di ko liggéeyal, farlu ci liggéeyal ko te fonkuñu jaamu Yàlla, daañu dem àjjana waaye ginnaaw buñ seetee seen mbir, yadxulul jannata bi xisaabin fi dunya. Ak ñi wax ne dañ ko yaakaar di jaamu Yàlla te duñ ko liggéeyal, nee na ñooña dañoo wax lu amut te di ko nëbbu, ala kasibin xafi. Ak ñi wax ne dañ ko yaakaar duñ jaamu Yàlla duñ ko liggéeyal, nee na ñoom seen nar lu leer naññi la. Kon ndeke liy boole nit ki ci taalibe gi mooy liggéey, liggéeyal sëriñ bi, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Te lépp lu taxaw ci yoon wi, liggéey boobu moo ko fi taxawal. Kon taalibe bi dafa jaayante joxe boppam, joxe alalam, joxe léppam. Kon loolu mu joxe moomatu ko, saa soo xamee ne lislaam soxla na ko, Saa soo xam ne sëriñ bi soxla na ko, dafa war a joxe loolee. Kon xidma boobu te mooy liggéeyal sëriñ bi mooy la ca topp. Dégg di dégg ndigal, di bàyyi tere, te rafet njort ci sa kilifa ci ne lépp lu mu la digal mooy la gën ci yow, lépp lu mu la tere itam mooy la lay lor. Nga bañ a am xelyaar wala ak linkaar wala sikki sàkka ci li muy def mbaa li muy wax, ndax loolu lépp daf lay gàllankoor. Te toll nañ ci jamono joo xam ne seytaan dafa la xasaayu ci jeexal ndigal, ne nit dootu amati kilifa, ndigal dootu amati. Te loolu bis bu amee rek musiba day daal mooy daal di am ci àdduna. Bis bu ñu demee ba nit amatul kilifa, ndigal déggatuñ ko, kenn defatul ngir Yàlla, su boobaa àdduna tukki. Te loolu nag Yàlla buñ ca yàgg. Te lii ñuy wax nii di melow wi nit war a àndeek ab taalibe sëriñam, njabootu Sëriñ Tuubaa gu tedd gi ñoo ci jiitu. Ñaar ñi nga xam ne ñooy borom pàkk bi ak ki ñu tuddee guddi gi, ñoom ñëpp buñ seetee seen dund, ñoom ñëpp Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne képp ku Sëriñ Tuubaa jur, jaay nga sa njureel jënde ko ak taalibe. Kon melokaay yi ñuy wax ci doxinu ab taalibe war ci diggante bi sëriñ bi, ñoom ñoo ci jiitu. Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Abdoulahi, kenn ku nekk ci ñoom ba nga jógee ba jaar fa nga war a jaar, dangaa jaay sa njureel jënde ko taalibe, dem gor ay àll, sanc ay dëkk, nekk fa ak taalibe, di ànd ak ñoom di jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lépp loo am nga delloo ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, di ko jëmale kanam. Loolu ca lañ nekkoon, seen njaboot yi leen wuutu itam ci loolu lañ nekk. Kon loolu mooy li nga xam ne ci lañu war a nekk, mooy tax bu ëllëgee ñu mën a yaakaar a bokk ci Yàlla doon wax ne walladina amanu wa tabaatum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ñi nga xam ne dañoo amoon pas-pas bu mat sëkk, gëm Yàlla ca na mu waree, dëgmal Yàlla, sàkku ngërëmam ba am ko, ba Yàlla jox leen ay cër yu mag, ñu bàyyi ay doom ak i sët, doom ya ak sët ya jóg jaar ca yoon woowu ñu jaarul. Amuñu kàttanug def na ñooñu daan def, waaye lañ man lépp ña ngi koy def, lañ man lépp ci lu baax yéene nañ ko, la ci seen kàttan toll lépp ña ngi koy def. Ñooñee bu ëllëgee ak lu ñu néew néew doole ak lu ñu soree soree ak seeni kilifa ak seeni mag ci pas-pas ak man-man, daañu leen àtte ci àtte seeni waajur ak ci seeni maam, waaye day fekk nañ jaar ca yoon wa di roy ca ñoom, def seen kem kàttan. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, def ñu roy ci borom pàkk yu sell yi ci pas-pas ak doxin ci kemtalaay suñu kàttan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo bokk dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Sëriñ Afia tënkal nañu ko ci ni ñu war a ànde ak suñuy kilifa. Mu gën a nag insister ci cofeel bu dëgg ba indi ci ab yaay yooyu nga xam ne am na ñu koy sax askanale Rabiatul Alawiya, muy taxsil ilaha wa anta tusxiru hubbahu, hada la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana hubbuka saadiqan la ataatahu, inna almuhibba liman yuhibbu mutiu. Nit kam bëgg da koy topp ca la mu bëgg. Ñun nag suñu digg ak sëriñ bi xam nañ ni ak bëggam moo doonoon Yàlla ko yonentam. Mahat mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maghaniya wal ahlina wal walada. Li suñ borom ne taaru àdduna la, muy almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia, nee na moom bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dox digganteem ak yooyu yépp. Kon ñu nit nag sunu cofeel suñu digganteeg sëriñ bi, te ni ko sëriñ Afiya waxe, bu ñu nee sëriñ bi, kenn ku nekk kay sa bunt ci sa digganteeg Cheikhul Xadim mooy sëriñ Tuubaa. Cofeel la goo xam ne dafa am ci téere bu ñuy wax Ibriz bu sëriñ Abdul Aziz Dabakh mu mag ma, muy nettali cofeel gu doxoon diggante ab taalibe akub sëriñam, di cofeel gu doy waar goo xam ne romb na cofeel yi ñu miin ñun, waaye ngir wane ne rek Bokk na ci li gën a mën a jariñ nit ki ci digganteem ak sëriñam, mu sopp ko te cofeel nga dëggu. Ni Cheikh Mouhamadul Fadilu waxe ne moom àgg na ci sax sopp sëriñ bi, tuur ay ronkoñ ngir sopp ko, gis na ni moom farata la. Safku dumuu'i li hubbil xadimi fardan ara. Sëriñ boobu ci Iblis daf doon nattu ab taalibeem ngir fan la ak cofeelam toll. Nee na mu laaj ko ne ko: "Diw, ndax sopp nga ma?" Mu ne ko: "Lool." Mu ne ko: "Ndax dëgg la ci yow?" Mu ne ko: "Dëgg la ci man." Mu ne ko: "Sa waajur wu góor laa bëgg fa mu nekk nga fekk ko fa, dagg bopp bi indil ma." Nee na dongo bi daal di fab jaasi wuti kër baayam. Bi mu agsee fekk jant bi di lang, toll ci di waaj a so, mu yéeg ci kaw terrasse bi di bàgg. Bi jant bi soo, mu wàcc ci biir néeg bi, fekk fi waajuram wu jigéen. Am na kum fa fekk, góor la, moom baayam la ko teg ndax kër baayam la dikk. Fekk leen ñoom ñaar ñuy booloo, mu dagg bopp ku góor ki daldi wàññeeku wut si sëriñam. Nee na bi mu dikkee, sëriñ bi ne ko: "Diw, ñëw nga?" Mu ne ko: "Ñëw naa." Mu ne ko: "Ah, yow day li ma la doon wax dama doon kaf rek." Mu ne ko: "Say wax fi man nag, lépp loo wax lu ñu war a jëfe la, waaye amul dara lu may jàppe kaf ci say wax." Mu ne ko: "Ndax xool nga li nga def?" Mu jël bopp bi mu dagg xool, nee na fekk muy benn jaam boo xam ne bàyyi ma ko moomoon, mu nekk ci kër gi. Bis boobu baayam am aajo ju waroon a doxi, moog yaay ji ñu façon pas-pasu mooy Yàlla. Sëriñ bi yebal ko ci loolu, doon nattuwaale pas-pasam ci ak cofeelam digganteem ak moom. Nga gis ne moom ba muy dem pas-pasu dagg bopp bu waajuram bu góor la am, waaye ndekete sëriñ bi am na leneen lu bëgg a saafara lu bokkut ak loolu. Ma ne pas-pas boobu bii kooku am, mag ñi àndoon ak Cheikhul Xadim amoon nañ pas-pas yu ko féete kaw, te la waroon a nekk ci ñoom lépp ma nga woon ci ñoom. Kon rikk nañu yeesalaat ñu ni sunuy pas-pas ci fexe ba dëggal ko ci njabootu sëriñ bi, jàppale sëriñ bi, jëfe ndigal, bàyyi tere. Sëriñ Afiya tudd na ko. Mag ña lépp lu leen sëriñ bi mas a digal rek, na ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe woon, te sëriñ Touba waxoon ko ca tukkeem ba: la darara ma al ism, ndigal du ànd ak lor. Doonte dañ laa digal loo xam ne du la gën nga def ko, du yem ak soo ko defoon ci sa coobare, lor ji la cay fekk du la ci fekk biñ la ko digalee. Kon tënku ci ndigal, bàyyi tere, jiital cofeel, fexe ba xam li sëriñ bi bëgg ñu nekkal ko ca bëggam googee, loolu bokk na ci war-wari am murit digganteem ak sëriñam. Mu mel ne kon mbokk yi, foofu la ñuy tënke sunu kàddu ci li nga xam ne moo aju woon ci tomb bi ñu doon waxtaanee, muy leeral li Sëriñ Tuubaa jàngale ak kan mooy ab sëriñ, kan mooy ab taalibe, lan mooy war-waru sëriñ ci ab taalibeem, lan mooy war-waru taalibe ci ab sëriñam. Ku ne xam na ni guddi yi ñu toll soxla nañu, ndax jamono jaxasoo na, yëngu yi bari na, te njàngaleem sëriñ bi jamono ju nekk dafa war de leer naññi, dara waru ci lënt.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ne ñi fi daje ñépp, fépp fuñ nekk moom lañ fa nekkal, luñ fay defit ci ndigalam lañ koy def.
Waaye di ko jaarale ci sunu kilifa yi teew ci jataay bi, di jéggulu itam yëkkati gi sunu ay kàddu ci seen kanam, ndax ñi fi doon waxtaan léegi, waxtaan wi am na solo. Dégg nañ ci seeni biir wax ni genn wàlluk ak murit, genn wàlluk ak murit ay teggin la. May ne sa cee dégg itam ne cofee la ngi ci ak wàllale ci lu am doole, li ci des di ak xam ak jaamu Yàlla sunu boroom, wattandiku ay tereem. Ñuy sant bu baax ci teew ci kër gi, ci ëtt bi nga xam ne sunu ëtt la, Yàlla dogal muy sunu cër, ci cër boobu ñu fier ci lool. Balaa ñuy sori kon ñu wax ne ñi ngi yëkkati kàddu ci turu daaira Hadaaiqul Fadail, mooy daaira bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi sëti doomi Sëriñ Tuubaa yi, muy loo xam ne xalaat bi ak dox gi mi ngi jóge woon ci daayira kër Cheikh Mouhamadul Fadil ci ati 2005. Ñu woote woon ko, woo ci mbooleem daayira yi sëti doomi Sëriñ Tuubaa yi, jublu ci daayira yooyu yépp buñ dajee ñu def ko genn kuréel. Illa ji it mooy dañoo bokk luñ mënta séddoo, muy sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa di kër, kër gu ne nag day am ay néeg, néeg yi mooy doomi sëriñ bi. Ñu ne dana baax nag kon léeg-léeg ñu génn ci néeg yi dajaloo si ci ëtt bi ngir mën a waxtaan. Ñu ne waxtaan yooyu dana jur ak gindikoo, te bu gindikoo amee réeroo du mën a am. Bu réeroo amul ba waxtaan am, xamante mën a am it, dina waral ku ci ne ci ñun benn am na lu mu man, mbaa am na lu mu am, wala am na lu mu xam. Te yooye buñ ko boolee mën nañ koo delloowaat ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te su boobaa dana jur njëriñ. Loolu moo doon illay daayira bi. Bañ koy taxawal itam ba waa Kër Sëñ Fallu yi woote ko Ndindi, kër gu ne ñu woo la. Bañ demee ba waxtaane ko, ba wax li nga xam ne moo taxoon ñu woote, fa lañ sose woon ak kuréel, ne leen kon lu jëm ci yittey daayira bi na ko kuréel gi dox, kër gu ne ñu tànn fa kenn. Ñu di ci dox, tàmbulee ko ci li nga xam ne moom la ab murid baaxoo, muy lépp lu muy def mu laaj ci ndigalul sëriñ bi. Ñu dem ci Cheikh Saalihu Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, laaj ko ci ndigal, mu bég ci lool, bu recevoir ñu sax ci waxtu woo xam ne daf na woon ne sama njaboot ngeen, moo tax ngeen sañ maa fekk fii ma nekk ci waxtu wii. Génne ay bayiti xasida ne lii de ba ko Sëñ Tuubaa di wax mbooloo mi moo taxoon. Digge ca ne bu ngeen ko jàppee itam di ngeen ci am lu kawe seen njort, tudde ko Hadaaiqul Fadail. Niñ ko defee ci Cheikh Saalihu, ñu jóge ci mbooleem këri doomi Sëñ Tuubaa yi, kër gu ne ñu dem ca ka ca mag ci xalifa ba ñu gaaral ko ko, mu bëgg ci lool, rafetlu ko. Ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mii keroog Mbàkke Kajoor lañ ko fekk, ànd ak sëñ Bas Coro, defe naa ni ci mbooloo mi, mu rafetlu ko lool. Cheikh Mouhamadou Moustapha am sëñ Basiru, maanaam képp koo xam ne rek njiit nga ci kër doomi sëñ Tuubaa ga nga nekk, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Bañ jógee ci loola kon ñuy dox ci daayira bi. Daayira bi nag yitteem yépp mooy comme niñ ko waxee woon rek, jaadu na ci bokk yu mën a doon ñuy gisee di waxtaan ngir wattandiku ak réeroo ak ñàkk xamante ak ñàkk a déggante. Waaye ci nun la gën a wareeti, ndax lan mooy Sëriñ Tuubaa mi nu am kenn rek la, kenn amu ko, loolu moom nun bokkuñ ci ñi koy werante. Waaye dañ koo am ci ñaari anam, muy bokk ko ci wàllu saahir, ci deret, ci niñ ko xamee, waaye bokk ko muy sunu lépp, ci sunu yaakaar yi tey ëllëg. Ñu gis ne itam am na ñuy Dajaloo bari na ci àdduna si di dajaloo di liggéeyal Sëñ Tuubaa te bokkuñoo ak moom dara. Kon fu ñu koy defee rek ñun ñoo ci gën a yey. Ñu ne itam xëy na bu ñu ci àndee di ci dox, du ñàkk lu ñu gis ne lii kat yell na ci ñu jóg taxaw ci liggéeyale ko sëriñ bi. Loola luñ ci gis muy luy defar, mu dëppoo ak ndigal, dëppoo ak diine, ñu mën a ànd liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ci suñu am-am yooyu, suñu man-man yeeg suñu xam-xam yi lu mu gàtt-gàtt. Loolu mooy illay daayira bi. Sëñ Cheikhouna Lo mii lañ mujj a teg ci bopp bi mu jiite ko. Ñu di ci gën a soññaat bokk yi yépp rek, xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la te yell na, war na, te it tege na ci fi mu war a tege ba dox. Lii des kay mooy ñépp jàpp ko, ku ne def ko ni sa yëfi bopp. Ndax moom sëñ Cheikhouna mii kat buñ ko ci jiitalee ba pare, bu xalaatee indil nu lam xalaat, duñ ca ànd ak moom, wala bu nu wooyee duñ ko wuy si, ak njàmbaaram ak xam-xamam ci taxawaayu daayira bi du mën a fay. Kon la cay baax te yell mooy képp ku mu ci ñun def ko ni sa yëfi bopp. Suñu wootee nga defe ne yaa ko war a jiitu, suñuy laaj nga jàpp ne la ñuy laaj yaa ko war a joxe, bu fa kenn di nekk mu doon yow. Man de initiative boobu laa ci am. Bañ ko wootee dem naa wuy ji. Bu ñu santaanee dara danaa ko jéem a def, bu ñu laajee dara ma jéem koo joxe. Mooy ni nga xam ne ginnaaw bu ma gisee ne lii ñuy woote lu rafet la, lu baax la, lu am njariñ la, noonu laa gis ne bu ko ni ñépp taxawoo daayira bi dana dem fa mu bëgg a dem. Man ma jël tànk yooyu di ko ci doxe. Loolu nag bu ma ca wéetee wala sama moroom wéete, daañ dem ba mën na noo tàyyelloo, ndax mbiri mbooloo la. Exemple bi ñu ciy joxe mooy ñi ngi sant waa daayiratu Salaam bu baax. Ñoom lii Xadaayixul Fadaayil lañ ko defal, ndax jëf ju rafet la te kenn nattablewut njariñ li mu am. Waaye ñuy wax ne tey sëtub Sëñ Abdu bu mu doon su toogoon ci barabam rek wéet fa di lijjanti yi tey boppam, donte ma nga fa sax di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Sëñ Abdu, ndax kon daañu mën a taxawal lu mel nii, ni ki conférence bi ak ni mu rafete ak ni mu baaxee, di loo xam ne taxawaayu université la taxaw, ndax lu am solo lañ ciy waxtaane, loo xam ne ku ne mën na koo dégg te ku ne mën na cee jariñu, te ci niveau yu kawe itam lañ koy yóbbu. Muy ku ne la am na loo xam, waaye nag li nga xam ne dañ ko war a teg ci pénc mi waxtaane ko ba mën cee déggoo, ñu jël ko indi ko fii waxtaane ko, jël ko tudde ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, mu firndeel ne ñun ay taalibe lañ. Ku mu ci doonoon boo bokkul ak moom dara yi ni ay jàmbur di def ba war koo mën a taxawalal dara, yow war nga koo mën a taxawalal lu mel noonu. Loolu lu am solo la, waaye bu fekkoon ne daayira bi ku ne daa toog fa nga toog rek du mën a sotti. Bu ko defee loolu daal ci la ñuy jaar soññ ñëpp, ndax am na ku ne woon boo bëggee xam ba xam yaa ngi doxam déet, da ngay xool ba xam ni nga def bu ko ñëpp doxee defee dana doxam déet. Soo gisee ne bu ko ñëpp doxee mu dox, fa lillaahi alhamdu. Boo gisee ne nag ni nga def bu ko ñëpp defee dara du dox, du jar fee ngay toog fële naan ndax yëf yaa ngay doxam déet rek, du jëm fenn. Su jëmut fenn yow moom lu ca sikk yow yaa ko ci sikkal. Lii daal lañ ci amoon ci lu ñuy wax ci turu Hadaayixul Fadaayil, di sant bu baax, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa lu mel nii di wéy, ndax rafet na, baax na te it yell na, waaye ñu yaatal ko ni ki initiative bi ñu am ci ñii ne fi di def lu baax, ñee di ko def fee, ñu dajaloo def lu gën a baax loola yépp. Loolu mooy taxawaayu Hadaayixul Fadaayil, ñu di ci gën a soññ ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amiin. Maanaam day ñaan sax ku moom yaa moom
Amiin.
Gaa.
Amiin.